Premier invité, sëñ Baye Waly Kambi. Donc dañu dem xooli clipam te daal di koy dalal ci plateau bi léegi, ànd ak moom, daal di waxtaan ak moom. C'est ça Weekend Start. Donc li xew ci société bi, actualité, activité yi nga xam ni mooy am ci société bi, dañu koy waxtaane. Mënta ñàkk, donc lu mënta ñàkk faaw mu am rek quoi. Ñu dem xooli sëñ Baye Waly Kambi te ñëwaat léegi ci plateau Weekend Start. Ayca.
Auzu billahi mina seytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan tahtihim biha ma qasidi fi xasaayidi wa aqwaali wa aqaidi wa af'aali wa muraadi wa niyati wa kalaami wa amdaahi fi sayxina wa wasilatina ila rabbina Muhammadi ibnu Muhammad ibni Habibillahi Mbakki, nafaana Allahu bihi wa amin ya rabbal alamin. Barke Sëriñ Musa. Yéenu murid Musa kalaamulaahi ne mu ngi dellu tuub li wajilaahi. Yéenu murid Musa kalaamulaahi ne mu ngi dellu tuub li wajilaahi ne mu ngi tuub bàkkaar ya fi zamaani, dellooti tuub bàkkaar ya fi niswaani, ne mu ngi tuub bàkkaar ya fi samaani, dellooti tuub bàkkaar ya fi niswaani, ngir bëgga way ñaari jasaawu sakuur. 17 laa ko fas ci weeru koor, ndaxte nu am saa data daaray ni te bu nu amaaray ni mbaanaaray ni. Mboolem fu Seex Bamba awoon ci réew mi, ci jéeri ji laay bëgg a wax waa réew mi. Gannaaw bu ñibbisee ba jaar Daaru Salaam, faf dem ba Gànnaar, dem Jolof, njaarim ni daam, mu dal di ñëw Njurbel ba ñibbi Tuuba. Danaa ca xamle luy njariñ su boobaa, ndax Bamba noon na sumay bir ci duniyaa, lu mujje ñëw ëpp la wey ca boot yaa. Gaawa ba Bamba xëy Mbàkke Baari, tabbi ci géej lil xidmatil muxtaari, la bir ya rëy rëy saayiran wa baatina. Gaawa ba Bamba gonte daaru màgg na, Cheikh Bamba gonte na fa daaru jëm Ndar, caan ma mbaaxaan di ko naa dar dar. 19 fan dib gaawo ci weeru gàmmu la fa gontey saaw. Nee na keroog rocci na buuti daaru ya, daf ko fa daarom nga fa ndaam ak fero ya. Danaal wax fu mësa jaar ba Gànnaar, caama ak sëriñ ba Sidil Muxtaar, xam fa yeneen taat boro ci boot ya, yaaram ya sar xole sa gan yu tuut ya. Danaa la wax lu mësa xew ci xat yi, nga xam ne Bamba du moroomam naar yi. Caama ak sasin la dem Jolof Njaay, am fa 5 at du Samba Law bi Njaay. Daarul Xudoos la seen ci xaama sëg sasin fa Daaru Raxmaan, daldi konti kësësi ci weeru Tamxarit ci xaama lësësi la Bamba ñëw Njurbel, tubaab yay lës lësi.
Macha Allah, macha Allah. Baye Waly Kambi, yaakaar naa ni ba Balla da nga daanu leer de.
Sama yaram dafa daw. Damaa dégg lu raar loo xamante ni dama ko gëj a dégg. Jasaaw sàkkoor. Mu am ñaari yoon, yoonu géej geeg yoonu jéeri ji. Defe naa ne buñ la bàyyee nga nuyoo ba pare, dinañ xuus ci waxtaan.
Ayca, ayca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar mbokki taalibe yëpp, di siyaare mbokki jullit yi. Baye Aba, ñu ngi lay màggal bu baax.
Di la ëppee maam.
Di la ndokkeel ci émission bi.
Jaajëf.
Weekend Star, yàlla na ko Yàlla yokk doole.
Amiin.
Di nuru mbokki Sénégal gépp, mbokki àddina, ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko bu liggéey bi mu bëgg a liggéeyal Xaadimal Moustapha mu yegg. Siyaare ci baatin defal ko xalifa Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare tam sunu xalifa bu baax ba, Cheikh El Hadj Keba Cissé, xalifa Njàmbe borom daaru. Di siyaare tam ki ñu indi fii ci ndigalam, mu di Baye Ass Ndiaye Aboori Diall, mooy moo tax ñu mën a teew fii ci plateau bi booy def ak yéen émission bu mel nii. Ñu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla yàggal ko fi. Di siyaare soxna Khady Ndiaye, rakam ju baax ji nga moo koy jàppale liggéey ci liggéey bi.
Macha Allah.
Moom itam mu ngi fii Dakar la féetee. Ñu ngi sant daal bu baax, di màggal góor Yàlla yi ñëpp. Waaw, xol sedd na bu baax a baax.
Ngi siyaar Baye Fall. Li ñuy xam naa commencé rek suñu waxtaan mooy dañ daan gis mbokk taalibe yi, Baye Fall yi dañ daan yëngu ci xiin yi, bàkk ak ambiance. Tey nga ñëw wàccee ko ba ci suuf, daal di Taalif indi teg, lan moo waral loolu?
Waaw, jërëjëf. Jamono tam daf koy laaj daal. Daan ndoki xiin tam mën naa ko tam, wante bëgg naa ko it. Waaye nag jamono daf koy laaj léegoo léeg ñu dalal yëf yi, dellu ci démb, ndax démb mooy tax nga mën a xam sa tey. Waaw, moo tax ñu jël taalifu Baye Jim Cissé bi tëggaat ko. Waaw, di ko ndax mag ñi mën nañ ko déglu bu baax a baax, gone sax mën na ko déglu. Waaw, ndax dina ànd ak dal bu baax. Waaw, loolu lañ ci jublu. Waaw, ndax du tëgg ak fecc mi fu ne nga mën ko faa yóbbu. Te mag ñi tam am na lu ñu mën a déglu te yu mën a mooy ak tëgg mi. Waaye nag sikku ma tëgg de, tëgg baax na de. Waaw, xol seet na bu baax a baax.
Baye Waly, ci olofal bi rek la yem wala dafay am ci yeneen yu muy yëngu aussi?
Waaw, bu baax, yemuma ci olofal bi kese. Maa ngi liggéey liggéey bu yaatu, ndax maa ngi ci préparation defar album. Waaw, son bi sax ci la bokk. Waaw, ñu ngi dañuy sikkër, dañuy jàng xasida itam.
Macha Allah.
Waaw, loolu yëpp ñu ngi ciy barkelu di ci góorgóorlu.
Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbi.
Damaa gis choix wu Jasaaw Sàkkoor bi. Ñu bëri di laal yoonu géej gi, nga ñëw jël yoonu jéeri ji. Lu tax choix boobu?
Waaw, choix boobu sama sang bu baax bi di sang Cheikh Omar Ndiaye. Waa sa Ndorong Kaolack. Dama nekkoon ak moom ci tout tànk, doon dégg fu mu jëm rek ci otom day teg way wii. Boobu maa ngi doon gone nag, may màgg ci wetam nag ba toll nii ma toll, man tam loolu dugguma. Ma ne kon lii pourquoi pas, war naa ko mën a def comme ni ko waa ji di defee. Waaw, ma jóg ne dama koy roy, kii Baye Jim Cissé moo ko yëg, moo ko jàng. Waaw, di ci nuyu ay mbokkam tam. Waaw, bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, kontaan loolu rek moo taxoon ma ne naa ko jël. Waaw, mu neex ko lool tam sëriñ bi.
Ñaata at yaa ngi woy Li nga ñaata at yaa ngi si li nga xamante ni mooy
Loolu nag laa doon doyee de.
Wolofal yeeg taalif yi
wolofal yi, woy affaire music, religion ak yooyu noonu, ak pourquoi the choix pour religion te woyoo mbalax or something else?
Waaw, dëgg la, xam nga, waaw, jërëjëf Aba, tontu na la. Xam nga liir bi moom.
Ñoom bu ñu gisee ñoom maam góor, maam góor Jasaaka ak ñoom Waly naan ay Baye Fall lañ, tey way mbalax rek yaakaar Baye Fall yëpp war a way mbalax.
Waaw, noonu la. Lii moom daanaka xëy na Yàlla bu may doog a wanele fii ak jaamu Yàlla yi tey. Waaye nag ci laa juddu. Ndax bi ma juddoo doon lu ndaw lañ ma jël may ma sëriñ bi, ma nekk ak moom, nekk ci njàngam alxuraan, jóge ci nekk ci laxasaay. Ba fii may wax ak yow sax sama laxasaay tekkee koogul. Te Yàlla bu mu tekkee ko ba, ndax laxasaay tax waruñ ko tekki. Waaye ba tey damay takk ndigg yi. Abaa bii dajante na Dakar, waaye xàmmeewu ma sax ci ay mbir.
Bilaay, wax nga dëgg.
Waaw, ndeysaan. Lii nag jotaay bi moo ko waral. Ma ñëw def yëfu murid yi rek pour mën ko tara, waaye su may jógee damay takkaat Waaw, ndax loolu rek mooy mbir bi.
Takkaat laxasaay yi, dëgg la. Dëgg la, Fall.
Waaw, li nga xam moom la ñu mujjee, te li moom la ñu mujjee nañ ko njëkkee. Mooy jàpp ci baatu laa ilaha illallah, xam ko te dëggal ko. Loolu rek moo am solo.
Jaajëfati.
Ndax li coow li bëri bëri fa la ñuy Waaw, jërëjëf, kontaan tey.
Dëgg la de.
Ci wàllum roy nit, am ñu bëri da ngay gis ñu ne la diw de lii lay def, mais diw lay roy. Yow tey wax nga ñu ki ngay roy. Est-ce que ñu bëri damay gis daf leen di diis ñu génn ci ki ñuy roy, roy keneen wala ñu indi seen style bopp? Lu tax loolu?
Diis roy bi, dégguma wax bu baax. Roy bi day diis.
Maanaam comme Damay gis ñu bëri ñuy jàng, da ngay gis ku la ne man sëñ diw laay roy, ki doon jàngal sëñ diw. Mais daf leen di diis Waaw, daf leen di diis ñu génn ci loolu, indi seen yëfi bopp.
Da ci yokku dara.
Waaw.
Lan la, kersa la wala yar gi la rek wala da ngeen dul bëgg a kii?
Waaw, loolu yëpp dafay am. Xam nga Yàlla mooy maye te yemalewut. Bu cër yemoon am ñu gédd seen cër, ku nekk li la Yàlla may. Am na ko bu xasee ba dugg ci mbiru jàmbur di ca roy, dafay am li ñuy wax tëju. Day tëju ca loola rek, daa xel mi daa mel dootul mën a avancer ci leneen lu dul loola. Mais am na ko mun na ko roy, man Yàlla defal na ma loolu. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ne mari jaalo law ma jaalo nihlu wana lo wadal nai ne mari jaalo law ma jaalo nilu wanalo wahdal anai rida samihi halal jamihi yawma alqusuhi yawma nidai.
Am na solo, am na solo.
Arba bi xayri, arba bi dayri.
Am na solo.
Li baaqi mayri ahwi tidaai.
Am na solo Baye Waly, am na solo. Ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu ngi békk ci teew gi nga xam ni moom nga teew ci plateau bi.
Jërëjëf, ñu ngi màggal baax ci xanaa ñu tàggatoo rek. Jërëjëf, di ñaanal Baye Assane Ndiaye, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko.
Jaajëfati.
Ak rakam ju baax ji soxna Khady Ndiaye.
Jaajëf.
Ñu ngi siyaar mbokk taalibe yi ñëpp, di siyaar kër ga ma bawoo tam ca kër Mbay Fall. Waaw, di siyaar borom kër ga Baye Abdou Loum, di siyaar soxnaam su baax sa suñuy wax yaa texe. Waaw, ñu ngi koy siyaar ak soxna Khady, ñoom ñëpp. Di siyaar suñu jëwrin tam, maa ngi ko doon jégalu, Baye Ndiaga Seck, ak suñu jëwrin bu ñuy wax Jolaay. Maa ngi leen di màggal, di ñaanal ñi ne ci kaso yi, Yàlla génne leen ci jàmm, ñi ne ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen yaram. Xel du mat, doo mën a dajal lépp, waaye képp ku ñu gis fii daal, kuñ tudd kuñ tuddul, xamal ne am nañ yéene tudd la. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Xaabaabal nañ sax, waaye ñu ngi jégal, mbiru Baye Fall la.
Ayca maam, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Mën ngaa toog ñu ñëwaat ci yow, toogal ñu ñëwaat ci yow léegi balaa.